Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci Yonente bi salallaahu alayhi wa sallam, di sant See Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke, Yàlla yàggal ko fi lool te wér. Waa daara Mafaatihul Jinaan bu Tuubaa Daara Xudoos ñu am mbégte ak contentement di leen woo ci ngont lu ñuy amal jagleel ko Soxna Jaaratullaahi Buso, alxames dëppook 21 ci weeru mars, fële ca Touba Forage, yoonu Belal. Ngont li dina doore 5 waxtu ci ngoon. Ñu sàkku teewaay bépp jullit, rawatina ngay murit di safoo Soxna Jaaratullaahi Buso. Ñoo ngi lay woo ci boobule ngontu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.